Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ñëw yéen seen naafile yi. Ku julli guddeeg 21-eel ba ñeenti rakka, rakka bu ne fatiha benn yoon, xul wala ahad 20 yoon, daana am yoolub ku moom àddina bi lépp joxe ko ci yoonu Yàlla, mel ni ku jàng Tawreet ak injiil ak sabuur ak furqaan. Dana génn àdduna mel na ni kuy dooru juddu ci ndeyam ci ñàkk bakkaar. Ku julli guddeeg 21-eel ba ñeenti rakka, rakka bu ne faatiha benn yoon ak xul wala ahad 20 yoon, dana am yoolub ku moom àddina bi lépp joxe ko ci yoonu Yàlla, mel na ni ku jàng Tawreet ak injiil ak sabuur ak furqaan. Dana génn àdduna mel ni kuy dooru juddu ci ndeyam ak baayam. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.